30 simili mbokk yi moo bootu ci 7 waxtu. Xibaar yi marax yi dal leen ak jàmm ci Télévision Futurs Médias. Ñu koy doore ak li ci gën a fës, bokk na ci hôpital Aristide Le Dantec ak ni nu ko tëjee, ndax ne dañ koy defaraat. Loole tamit waral ba ñi nga xam si ñoo di kuréel ga koy sàmm daal di am njàppalek ñeneen ñoo xam si kon geneen kuréel lan gu yëngu ci wàllu woowe. Ñoom Seex Sekk ne dinañ ci teg seen loxo ba keroog ne ñi le doon fa liggéeyee ak ña fa feebaroon dinañ ci daal di am ndam ci li nga xam si soobu nañ ko, waaye itam ñu gën leen a taxaw ñoom ñi nga xam si ñoo fa nekkoon ne jafe-jafe ci wàllu malaat te ñu toxaloon leen. Geneen kuréel gu nekkoon tey jii ci toogaanu ñaxtu ñoo di ferrailleurs yi nekk ci réewum Sénégal. Ñoom itam amal nañ toogaanu ñaxtu. Li ni naqarlu moo di kon ñiy bàyyeekoo biti réew te ñëw fii ci réewum Sénégal, ñu ne daanaka marché yi ëpp doole ci réew mi ñoom lañ koy jox. Loole nag la ñuy sàkku ci nguurug Sénégal ñu wax ci laata bay di woy mbuus. Liggéeykat primaire yi itam nee nan dinañ daal di amal alxames bi nu dëgmal ab ñaxtu fépp ci réew mi. Ñoom nag li ñu bëgg moo di lépp li nga xam si nguur gi waraloon nañ ko ak ñoom ñu daal di koy sàmmoo. Ñoom ñi nag li leen ëmb bokk nañ ci ab intersyndical boo xam si laale na ministère bi yore wàllu mbay mi, napp gi ak càmm gi, caisse sécurité sociale ak IPRES. Taxawal nan ab système boo xam ne li ko tax a jóg moo di fraude dootul am ci seeni koppar, waaye itam dina tax ba bépp dossier boo xam si yóbbu nañ ko fa lijjanti ko dina gën a gaaw. Gannaaw li mbokk yi itam Sadio Mané ak ndam lu rëy li nga xam si am na démb, dinañ ko waxtaane ci bile jotaayu xibaar. Loolee ci pàcc bi nu jagleele tàggat yaram lay doon. Lii mbokk yi mooy li ci gën a fës, yaatal gi ak faram-fàcce gi filee ki saa lay doon. Nuyu leen mbokk yi ci seen safo Télévision Futurs Médias. Xibaar yi marax yi nañ leen ko waxee ca bopp rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi, mu di hôpital Aristide Le Dantec. Xam ngeen ni daal dinañ koy tëj ci fan yële ñu weesu. Sabab li moo di nekkoon benn pàcc ba dañ koy defaraat, waraloon ba malade yi nga xam si ñoo fa tëddoon ñu toxalal leen ci yeneen barab yoo xam si ñoo nekk ci réew ma ñu fay amal seenum pàcc. Syndicat bi nga xam si nag ñoo nekkoon foofee ci hôpital ba doon ca amal ay ñaxtu yu bare bare ci nekkin gaa ko toxal ga lu bare bare ñu jàpp ni itam jaaru ca yoon. Ñoom nag fi mu toll nii am nañ njàppalek collectif bi nga xam si kon mooy Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et de l'action sociale di ñoom Cheikh Seck. Nee nañ ñoom itam dinañ ci dugal seen loxo te duñ dellu gannaaw lu dul ne gaañ ñi dañoo am ndam. Tey jii lañ ci doon amal janlo ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Aminata Mbare Sow ak Jafra Ba.
Ñi doon fajoo ca hôpital Dantec way di nekk ci ay jafe-jafe ginnaaw bi ñu leen yóbboo ci yeneen structure sanitaire. Ñi nga xam ni ñoo ci gën a loru mooy ñi nga xam ni ñooy faju lu jëm ci cancer ak yeneen maladie chronique.
Mais pourquoi nit ñi tey jii seen yaram tàng ba nangu noo dellu ginnaaw ci affaire bi? Pourquoi ñu ne coûte que coûte rek nit ñi dañuy noppi ba jaral leen maladie yi ñu waroon ñu yóbbu leen ay hangar aéroport ñuy sonn, ñu war a dialyser? Ñi nga xam ne am nañ cancer tey jii ñi ngi daw Dalal Jàmm, non seulement yokk nañ ko, ñu am ay problème. Personnel ba fa nekkoon muy personnel communautaire, tey jii ñu ngi ci situation bu difficile, bu jafe, kenn affecté wu leen. Mais pourquoi loolu lépp mu jaral ko un état loo xam ne yow da nga ne dama lay dimbali, ki nga bëgg a dimbali kay doo ko teg fitna?
Leneen lu ub seen bopp mooy ñenn ci ay agent yoo xam ne ñu ngi doon liggéeye foofule ci hôpital Aristide Le Dantec, te tey jile kenn waxu leen lu leer ci ban anam la ñu mën a wéyale seen liggéey.
Gis nga les lobbies la, am na ñoo xam ne doo leen gis ci rajo, doo leen gis ci télévision, bu leen caméra bu ngeen jël sax dañuy làqatu. Ñooñu ñoo am seeni réseau. Régime bu ñëw ñu xam nun lay gérer. Ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw affaire bi. Il faut que ces personnes là arrêtent. Il faut que ñu am un président qui les dit arrête. Bu ñu ñëwee dañ lay wax ne dañ lay indil ay financement, mais la nekk ci ginnaaw financement ba xamuloo ko.
Syndicaliste bi di ñaax njiitu réew mi mu yëkkati kàddu wala tamit am doxalin bu yees ngir problème boobu lay réglé.
Donc ñu ngi koy déglu président mu joxaat population bi li nga xam ne moom la soxla, fexe ba nit ñi faju, fexe ba nit ñi mën a am lu ñuy loolu lañ koy demandé. Tey mënoo toog nga ni damay financer hôpital, nga dem construire ay hôpitaux yu bees. Hôpital bi la ci gën a ndaw 25 milliards, yow yaa ngi yoreel 20 milliards hôpitaux yi nekk Sénégal, 20 milliards, 20 milliards ci boru plan Sésame.
Syndicat démocratique des travailleurs de la santé et de l'action sociale fas yéene bokk ci xeex bi, dem fekki collectif bi nga xam ni moom la ñu taxawal te di Collectif pour la défense et la sauvegarde de l'hôpital Aristide Le Dantec, ngir xeex googule ñu généraliser ko ba ñii nga xam ni ñoo feebar te nekkoon ci hôpital Aristide Le Dantec ñu mën leen gestu.
Aminata Mbaare Sow. Ñeneen ñoo xam si tey jii ñi ngi doon yëglu moo di kuréel gi nga xam si moom liggéeykatu ferrailleur yi fii nii ci réewum Sénégal. Ñoom nag li leen metti moo di nee nan ñuy bàyyeekoo biti réew di ñëw fii nii ci réewum Sénégal, daanaka bépp marché boo xam si daal dinay tukkee ca wàllu woowee ñoom na lañ koy jox. Loole nag lañ ne du dëgg te du yoon, ba tax tamit ñuy sàkko ci nguurug Sénégal ñu daal di koy lijjanti ci ni mu gënee gaaw. Tey jii kon lañ ci doon amal toogaanu ñaxtu. Ñu teewlu ci loolu ki yore seen kàddu di Serigne Momat Soxna ci micro Télévision Futurs Médias.
Industrie yi ànd attundu ci secteur ferraille bi, ñuy lancé message ci président Macky Sall mu jël ci ay matuwaayam ci nu mu gën a gaawee. Mooy lan? Secteur bi ñu libéraliser ko. Suñ ko libéraliser, ku mën a jaay jaay, ku mën a jënd jënd, amul lii mën naa ko war a jënd, ñoo ko war a jënd, parce que secteur bi exportation mooy cosaanu ferraille. Parce que ferraille en 2000, en 1960 ba léegi, ba ferraille commencé génn Sénégal ba léegi, dañ koy exporté génne ko réew mi. En 2012 la Someta ñëw, 2019 Fabrimetal ñëw. Kon ñooñu nag suñ naree ñëw jël lépp, ñun duñ ko nangu. Te maa ngi wax directeur du commerce intérieur ak ministre bi nga xam ne ñëw na, licence yi nañ ko càmbar, jox ko li Sénégalais yi, jox ko kuréel yi, regroupement mu ngi fi, fédération mu ngi fi, mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo séq AAB mu ngi fi, waxtaan ak ñoom, ñu jël licence yi jox ko Sénégalais yi, nga xam ne bépp étranger bu ñëw su ñëwee dafay dem affilié ci ki nga xam ne Sénégalais bi nga xam ne am na licence, mën a liggéey liggéey boo xam ne bu mucc ayib la. Su boobaa tamit sax dana gën a sécuriser li nga xam ne mooy secteur bi, nga xam ne càcc gi ñuy tuumaal danañ ko gën a mën a téye, nga xam ne parce que ñun ay Sénégalais lañ, ay noble lañ, ci réew mi lañ dëkk. Te ñun yaakaar nañ ne képp ferrailleur bu nekk fii tey, poste ministère boo ko jox mbaa directeur général boo ko jox, mën na ko doxal, parce que ñun dañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal réew mi.
Liggéeykatu secteur primaire bi ñoom ni ki gannaaw ëllëg yamoo ko alxames 20 fan ci weeru octobre bi, nee nan dinañ wàcc ci mbedd yi. Lu ko jiitu itam daal dina ni xaatim grève 2 fan doore ko tey jii, ne duñu faste xànc ak moromam. Li leen metti nag moo di ne dañoo bëgg ñu daal di lépp li nga xam si nguur gi warloo na ko ak ñoom, ñu laañ koy jox leen ko. Intersyndical bi nag ci fàttali moo ëmb ñiy liggéey ci ministère bi yore wàllu càmm gi, napp gi ak mbay mi. Lu ko jiitu itam dinañ daje ni ki ëllëg ci àllarba ji ak jëwrin ji fële ca sphère ba nekk ca Diamniadio. Ñu teewlu ci loolu ki nga xam si moo yore seen kàddu di Omar Dramé ci micro Abdou Diouf Diagne.
Na tey ba ñu discuter, xamal nañ ne donc marche bu ñu gàntaloon vendredi bi passé, automatiquement dañoo dugalaat beneen demande de marche nga xam ne alxames bi ñu dégmal si 20 fan donc si weeru octobre bi la ñuy dem. Te yaakaar nañ ne cette fois-ci préfet bi donc du am lay pour wax ne donc voilà jour franc, 3 fan yi franc yi ñu respecté wul woon bi yoon def nañ ko 6 jours avant. Donc si biir loolu waxtaan nañu donc ba sax am ay xibaar yu wóor nga xam ne à travers ministre de la fonction publique mu yónnee ñu bataaxal ne donc gouvernement bi sàkku na ñu waxtaan, te ñun musuñoo dàq waxtaan boobu. Donc comme Yàlla def na donc ñoom enfin lañ koy wax nangu nañ pour waxtaan ak ñun, donc loolu dañ koy rafetlu. Dinañu dem si waxtaan boobu, te si biir waxtaan boobu aussi dinañ fa toftal lépp loo xam ne donc suñuy tawat lañ si biir loolu nag. Au-delà si indemnité bi donc ñuy réclamer nga xam ne légitime na, dañ siy toftal donc indemnité de logement.
Femmes travailleuses du Sénégal di kuréel goo xam ne si ay jigéen yuy daan seen doole ñoo ca nekk. Ñoom nag tey jii dañ doon amal am ndaje ca Diourbel. Foofee la ñu porox ndollo daal di wax ni li ñu bëgg moo di ku ci wala wanati lor ci ñoom wala sax nga daal di mucc, ñu wëy di leen taxaw. Te nag loi ba ca jëm ñu daal di koy gaaw tàmbalee jëfe. Niñ leen di beddee itam léeg-léeg ci barabu liggéeyukaay yi, ñu daal di koy moytu bu baax a baax. Tey jii kon lañ ko doon waxtaane mbur mi ni mel ca Diourbel. Ñu teewlu ci loolu ki nga xam si mooy seen njiit di Fatou Bintou Yaya ci micro Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Jigéen ñi nga xam ne dañuy xëy di liggéey di dafa mel ni fi ñu leen def amuñu fa droit. Nekk gënu nekk jigéen dafa mel ni am na lu mu tënk ci seen àq ak seen yelleef. Fatou Bintou Yafa moo di présidente réseau jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci Sénégal, moo ko xamle.
Liggéeykat yi fexe ba ñu participer ci élaboration, ñu bañ a bedd kenn. Ñun ay jigéen lañu, du ñu yore ay droits te du ñuy réclamer suñu ay droits de participation à tous les niveaux de négociation, duñ koy réclamer. Xaalis bi moom la ñu gën a jiital, mais yaakaar naa léegi war nañu mën a changer nag, ñu teg nit ci biir loo xam ne au cœur ci biir entreprise bi nit dañ ko fa teg.
Loolu yi tax ñu ne loi bi nga xam ne dañ leen ko wote leen fekk daal ñu siiwal ko ndax mu mën a am effet.
Fa fula lu ñu torop, duñ koy wax rek mais jëfewuñ ko. Léegi dañu bëgg lu ñuy wax nañ koy jëfe.
Am nañu loi sur la protection de la maternité.
Du loolu rek la ñuy laaj, ndaxte bëgg nañ ñu tegal leen benn observatoire boo xam ne ni day tax kenn du gam-gamle kenn ku nekk ci li lépp liggéey.
Nañu ne nañu teg observatoire de la non discrimination, nañ ko teg, nañu fexe ba loi boobu doon réalité pour ñun jigéen, surtout nga xam ne si loolu moo ñuy bloqué.
Jigéen ñi nga xam ne ñooy liggéey ci Sénégal nekkoon week-end bi ci diwaanu Njaareem doon installé seen cellule régionale bu RENAFES.
Route des Niayes, ñi nga xam si ñoo fa nekk te ñu doon fa defar tali atum 2016 ak léegi, li ñu bëgg nag moo di ne ñu jox leen seen ay ndàmpaay, waaye itam képp koo xam si loru nga ca li nguur gi warloo ak ñoom ñu def ko. Nee na nag lii nii bu fekkee ne defuñu leen ko, dàquñu benn yoon daal di gàntal bépp liggéey bu jaar foofee, dem sax ba dogale li la di train express régional bi ba dootul dem dootul dikkati. Tey jii lañ ci doon yëglu, ñu teewlu ci loolu ki nga xam si moo yore seen kàddu, nekk itam seen secrétaire général di Ibrahima Seck ci micro Abdoulaye Anne.
Depuis suñu jamonoy baay ba tey, boobu ak léegi, pendant des années, mu ñëw tey bëgg fi benn projet route des Niayes ne dañ ko fay bëgg a def. Ànd nañ ci projet bi à 100 %. Xool leen tali jàll ci état bi mel. Depuis 2016 ba tey ñu ngi natt suñu kër yi, di natt, di nattaat, di nattaat. Dem nañ conciliation même pas un mois. Premier jour ba ñu egsee, préfet du ñu menacé, di ñu wane ne bu ñu nangul nañ jël suñu xaalis yëpp caisse et dépôt consignation, daaneel kër yi, ku ci bëggul après nga topp état du Sénégal. Amul dara lu ñu fay lu dul prix mètre carré 141 000 francs, mooy prix bâti kese la ñu fay. Ñu ne leen foncier, ñu ne duñu fay foncier parce que domaine national la. Ñu ne duñu fay bàyyi parce que ñu ne bàyyi domaine national la. Nan la nit ki ñëw ne di la fii bâti ay Caaroy kër yoo xamante ne ay 8 millions de francs, ay 16 millions de francs, ay 20 millions de francs. Fii Caaroy terrain bi gën a ndaw, bi gën a ndaw 50 millions, 70 millions, 80 millions, 100 millions am na fi ci kaw tëli bi. Ñëw di ñu fay ay prix yoo xamante ne ay 8 millions, 12 millions, 4 millions. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Dafa am lu ñu laaj état du Sénégal. Premier point bi mooy leen dañoo bëgg recasement, nañ jox ay terrain comme ñu ñu jox ñeneen ñi. Ñeneen ñi ñu jox gënuñu ñu. À la dernière minute ñu dem ba foofu, ñu ne ñu non, locataire kenn du ko fay. Locataire bokkul ci projet bi. Ñun loolu borom kër yi duñ ko nangu tey, parce que locataire yi ñooy fay OPV, ñooy fay patente, ñooy tax borom kër di fay IR, ñooy fay TVA, impôt, lépp. Locataire bu dul ñoom tey lii du am. Kon ñoom duñ nangu tey état du Sénégal bëgg ñooy toroxal. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Gare Thiaroye bi moo gën a nekk gare bu gën a mag fii ci banlieue bi. Bu dul loolu nañ ko jox ultimatum, xamante ni gare bi dañ koy bloqué.
Ñu daal di wax ci baykat yi nekkee fële ca diwaanu Ndukumaan. Ñoom nag jamono ji ci njàqare la ñu nekk. Sabab li moo di ne seen tool yi dugub ya demewul noonu. Loolee nag waral ba ñu bëgg ko dabu ji ci gerte gi, tax ñuy sàkku ci nguur gi bu fekkee ne lépp yemb na ba ñu bàcc ba noppi, nañu tënk njëgul kilo gerte bi ci kilo boo jël ñu jaayee ko 100. Su ko defee li nga xam ne si ñàkk nañ ko ca dugub ja ñu mën koo dabu ji ca gerte ga. Reportage u Oumar Ndiaye ak Boubacar Fall Bopp.
Fi mu toll nii ci ngóob ak déqi ba ci dakkase ci la baykat yi Ndukumaan yi toll, waaye li leen jaaxal mooy ngóotu dugub yi nga xam ne jamono ji amul benn pepp.
Mooy dugub moom vraiment am na attaque, parce que dugub ji li ci bëri dafa am lem. Donc dugub ji daal vraiment mooy situation bu nga xam ne vraiment nekk na problème, te loolu jaaxal nañu nag, parce que man juste maa ngi demandé ba léegi lan moo waral loolu. Ñii ngi wax ne taw bi la, ñii ngi wax leneen ak leneen.
Abdoulaye Wilane, député bu Kaffrine, nekk tamit président conseil départemental bu Kaffrine, gis ne lu nu mel daanaka dafa law ba ci diwaanu Bawol ak Njàmbur, ba tax na muy sàkk ci nguur gi ñu amal ay gëstu ci wàllu wi nu mel.
Li ñu seetlu ci biir Ndoukoumane moom la ñu seetlu, moo xam diggante Kaffrine ba ngay yegg Daaru Moxti ci Louga, jëm boori Tiwaawoon, jaar Jaksaaw biir Fatick, muy Bawol ak Siin, mooy ne dugub dana am rendement bu doy waar, bu néew par rapport ak liñ doon yaakaar. Ñi ngi ci jamonoy jàngat ak saytu budget bi ci 10 fan yi ci assemblée. Ñu ngi sàkku ci gouvernement bi mu samp ay commission yoo xam ne ci région bu ne DRDR ba ak DDR yi dinañu ànd ak commission affaires sociales, ànd ak ay kàngam ñi dem xool tool yi, pour que li jëm ci wàllu souveraineté alimentaire, lu jëm ci wàllu sécurité alimentaire, ah wax dëgg Yàlla, gouvernement bi am matuwaay ak kayma yu mat sëkk ba ñu sóoraale ko.
Baykat yi nag jàpp li leen mën a wàllu ci nawet bi du leen lu mooy kilogramme gerte gi état bi jëndal leen ko 100 dërëm.
Te fi mu nekk nii foofu lañ toll, te mooy nekk suñ soxla bi gën a mag fi mu nekk nii. Nañ ñu wax prix gerte bi te nañ ñu ko yóbbul ci 100 dërëm, parce que ren.
Toll ni nag gerte gi fees na dell ak ngóotu mboq yi, waaye dugub ji moom atum ren ji dàggantal ci ñoom.
Caisse de sécurité sociale ak IPRES daal nañuy taxawal tey jii lu ñu duppee système harmonisé. Su ko defee nag, li ko tax a jóg moo di bépp fraude di ak léexoor dootul amati seeni koppar, waaye tamit ab dossier boo xam si dugal nañ ko fa, ni mu doon yeexe ci ngir ñu daal di koy lijjanti dootul demeeti noonu. Niki tey jii kon la ñaari kuréel yooyee daje ngir xaatim lu ni mel ci teewaayu Fatou Bintou Konté ak Pape Sangone Mbaye.
IPRES ak Caisse de sécurité sociale dañoo lëkkaloo taxawal benn système informatique boo xam ne dafay gën a ñoŋalaat li nga xam ne moom moo jëm ci seen wàllum liggéey.
Mais daal changement bu rëy la bi nga xam ni dina am maanaam yëg-yëg bi nga xam ne ku ci nekk ci yow daal nga ko yëg.
Système boobu nga xam ne ab système de numérisation des données la, dana tax lii nga xam ne ñuy wax ab fraude fiscale, njuuj njaaj dañ daan gis ci seen système bi dootul amati.
Am na li nga xam ne mënatul nekk nga immatriculer caisse sécurité sociale pour fayee ko prestation familiale, bañ a immatriculer IPRES pour bañ a fay sa cotisation au personnel, loolu amatul. Léegi boo demetee caisse rek, amatul inscription caisse wala inscription IPRES, inscription yëpp c'est commun aux deux institutions.
Te dossier retraité yi nga xam ne da daan jël at, léegi ci 24 heures rek ñu defal la ko.
Foo doon toogee benn at pour am sa pension bi, lii ci benn bés nga koy amee. Loolu lu am solo la. Te pour fayee ko sa pension, ku dem retraite boo ñëwee jox sa dossier bu mote, ci benn fan ñu commencé la fay.
Li ci des kay mooy ñu taxawal li nga xam ne moom moo di paiement en ligne, te njiitum réew mi lañ ciy xaar.
Troisièmement, ñuy demander par exemple defar benn décret pour paiement en ligne, parce que loolu président moo ko mën a autoriser. Donc loolu tamit bokk na ci chantier yi nga xam ne réunion tey bi, lëlub tey bi may na ñu identifier ko, xàmmee ko, demmee ko, ràññee ko.
Mu di changement boo xam ne ñii di retraité yi dina nekk loo xam ne dina leen amal njëriñ bu baax a baax.
Projet bi amoon nañu ay problème bu yàgg yàgg. Dinañ daan dem di toog ci kees gi ba ak si dëgg rek ñu ne nu kees gi pour ñu fay la belle catégorie, telle catégorie, ñoom ñoo war di fay ko. Nga ñëw tox ba ci kees gi, nga ñëw ñu ne la kees gi amatul xaalis, fekk xaalis nga dem. Donc loolu jóge na fi.
Ñu daal di wax ba tey ci mbir mu sorewul ak loole ak jëm ci gouvernement bu Sénégal ak ministère yi, lu gën a aju nag ci seenu ko nekkin, rawatina jaarale ko ci xarala yu yees yi. Loole moo yitteel ministre Gallo Ba, mu ni administration de rupture modernisée la bëgg, te it loolee dina ci bay waaram bu baax a baax. Tey jii sax la daal di sóobu ci lu ni mel fële ca diwaanu Mbour Géej. Ñu teewlu ko moom Gallo Ba ci micro wu Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Dañu bëgg moderniser administration. Modernisation nag moom mooy fexe ba administration méngoo ak jamono, fexe ñu mën a numériser, fexe également ñu dématérialiser les procédures, parce que tamit administration sénégalaise li ñu koy bàkke mooy dafay yéex souvent dans le traitement des dossiers. Mooy fexe ba administration bi gën a jege administré yi. Am na également programme yu am solo yu ñu def, mooy construire ay centres au niveau des régions pour que ñu mën a gën a jege population yi, gën a jege askan wi, mais également gën a jege ñiy liggéey ci administration pour que seen ay traitement dossier mën a gaaw. Donc loolu ci lépp mooy fexe ba moderniser administration, fexe ba gestion ressources humaines également, ni ñuy gérer ressources humaines ci administration, ñu moderniser ko, mu nekk en phase avec exigence su monde actuel bi, pour que mu mën a fexe ba performance ak gestion axée sur les résultats mën a nekk une véritable réalité au niveau ci administration sénégalaise. Te loolu mooy li nga xamante ne moom le président de la République moo bëgg ba fexe ba tey transformation secteur public dans son organisation, mais également ci ay procédures am, mu mën a nekk en phase avec exigence su monde actuel bi.
Ñu daal di wax ci wàllu exploitation pétrolière bi, rawatina kon fële ca diwaanu Fatick. Jigéen ña fa nekkee nag, li ñu bëgg moo di kon ñu gën leen a dugal ci mbir mu ni mel. Su ko defee lépp loo xam si tukkee na fa, ñu daal leen ci gën a taxaw, rawatina kon jigéen ñi nga xam si ñoo nekkee foofee ca kaw ga. Loole itam waral ba ONG bi la di Alliance des acteurs et des métiers des énergies daal di taxawal mbir moo xam si dina leen ca mën a jàppale bu baax a baax ñoom jigéen ñooñee. Tey jii kon lañ ko doon waxtaanee ci teewaayu suñu ndaw ya nekk foofee ca diwaanu Fatick di Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Ak ñaax la goo xam ni dañ ko doon def jëmale ko ci autorité municipale yi nekkee ci Palmarin. Jigéen ñi ak xale yu jigéen yi dañoo war a gis seen bopp bu baax a baax ci exploitation pétrole wala sax gaz bi nga xam ni moom la ñu gis ci Sénégal. Palmarin nag commune la boo xam ni sorewul dara Sangomar, te foofu dañ faa war a exploiter pétrole bu yàggul dara. Ñu jàpp ne rek dana impacté bu baax a baax ci askan wi.
Moo xam ci ay investissement, moo xam ci ay programme, maanaam jigéen ñi daal soxlawul ñuy nekk ay techniciens u pétrole ak gaz, waaye dañoo bëgg ñoom ñu taxaw temb, maanaam laaj seen ay ak Ay yelleef wax fii ak ñuy découvrir pétrole be gaz bi. Gannaaw bi ñu ko découvrir, nee nañu 600 milliards la ñuy xaar chaque année. Lan mun la ci jigéen ñi moom?
Ci île du Saloum yi, am na ci jigéen ñoo xam ne ba léegi ngir ñu jot ci paju mu am solo jafe-jafe la, ndaxte bërëbu fajukaay yu baax moom moo fa bëriwul. Am na ci école yoo xam ni itam na mu bindoo moo tax am na ci xale yu jigéen yoo xam ni ngir rek ñu nekk fa te duñu am benn gàllankoor, léeg-léeg duñ ko mën. Entreprise pétrolière yi nag, ñu leen di ñaax ñu wut ci loolu ay saafara.
Éducation, santé ak accès aux énergies, nu ñuy def ba jigéen ñi gën ñu gën leen ci mën a dooleel. Et pour ñun, dañoo bëgg état bi ak acteurs yëpp, maanaam ñu profito ci li nga xamante ne mooy découverte pétrole be gaz bi ngir gën a mën a dooleel secteur wu santé, éducation, mais également permettre accès aux énergies aux femmes.
Ngir rek fexe nu jigéen ñi ak itam xale yu jigéen ñi gën a mënee jot itam ci li nga xam ne moom la ñuy woowee énergie renouvelable, moo waraloon nag ñu organiser ab lël foofee ca Palmarin. Ab activité la boo xam ne nag ONG bi ñuy woowee AMES ñoom ñoo ko organiser.
Te jamono bi nga xam ne dañu nekk ci changement climatique, dafay jaadu ñu xool suñu doxalin par rapport ak lépp li nga xam ne donc exploitation mun na ko am, n'est-ce pas, wala mun na ko am comme jeexital ci activités yi nga xam ne nit ñi ñoo ngi koy def, donc rawatina jigéen ñi. Loolu moo tax ñu gis ne dafa jaadu ñu ñëw fi xool naka la ñu mën a liggéey ak jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Ñu ne nag duñu tàyyi di def plaidoyer ak itam di ñaaxaat ñi nga xam ni ñoom ñoo di nguur gi, ne ñu daañu dem ci yeneen région yi. Liñ ci bëgg rek mooy fexe ba nu kilifa yi gënee dugal jigéen ñi, rawatina ñi féete ci dëkku kaw yi, ci ni ñuy exploiter pétrole, gaz ak yeneen i.
Réseau des élus locaux du Sénégal, barki démb lañ ko taxawal fii nii ci réewum Sénégal. Ñi ko defal nag di ay maire ak ay président conseil départementaux, ne li ko tax a jug moo dina gën a taxawu askan wi. Loole itam tax ba honorable député Youssouf Ahmed Bengelloune, fekk baax fële ca département bu Kaolack, yëkkati ay kàddu ne li muy sàkku ci ay ñoñam moo di jamono ji ñu wël seenub liggéey, waaye itam képp koo xam si mën ngaa taxaw saw askan ci boor ba nga ko mënee nga def ko te teg lépp loo xam si aw ay la ci suuf. Ñu teewlu ko ci micro wu Ousmane Dem ak Fally Gueye.
Sañ-sañ la ci ku ne ngir mu taxawal kuréel bu ko neex. Li ni mel, constitution bu Sénégal moo ko garanti. Tontu yi la honorable député Ahmed Youssouf Bengelloune yëkkati ginnaaw bi opposition bi taxawalee Réseau des élus locaux du Sénégal. Waaye ak fi àdduna bi tollu, askan wi li muy xaar mooy ñu mbooloo ngir intérêt wu réew mi.
Ils ont le droit de créer leur propre association, mais pour man, l'union fait la force. Am na benn bu fi nekkoon ba pare, mun nañ ñëw fexe ba association bu am doole. Su ko defee, li ñu bëgg ci nguur gi ñu am ko. Tey jii ni on a un réel problème en matière de décentralisation, nous ne nous voilons pas la face.
Fexe ba askan wi weesu lépp lu muy jànkoonteel ci ay jafe-jafe, jaarale ko ci ay politique sociale gu mucc ayib, muy bëgg-bëggu président bu conseil départemental bu Kaolack.
Ci wàllu social, ñu bëgg Kaolack mu nekk dëkk boo xam ne ci wàllu nekk askan day ànd ak tawféex, maanaam ku feebar faju ci faju yu anam yi gën. Moo tax ñuy ñaan hôpital Kaolack bi ñu def ko hôpital de niveau 3, hôpital niveau 2 la. Mais tamit ñu fexe ba hôpital bu mel ni Kasnack, ñu fexe mu nekk hôpital niveau 1. Mais tamit ay Ndofane ak yooyu yëpp def nañ fa hôpital, mais tamit yooyu yëpp ñuy relever plateau médical yi hôpitaux yooyu noonu.
Développement bu Kaolack li ko ñor la, moo tax muy ñaax état bi ngir mu jiitu si, rawat na ci wàkkimu port bu Kaolack.
Tey jii problème bu ñu gën a am ci Dakar mooy embouteillage ak yooyu noonu. Suñu réhabilité port Kaolack bi, oto yi dugg ba Dakar te mu camions yi gën muy camions yi, maanaam dugg Dakar di jël ci marchandise yooyu, dina ñam fii nii Kaolack rek. Dina tax dëkk bi dundaat, mais tamit dina dindi embouteillage yi nekk Dakar, ndax tali bi nu mu xatee, Kaolack moo gën a yaatu. Mais tamit dina tax ba ndaw yi am fii liggéey. Ci jamono nekkoon na port bu gën a am doole fii ci Afrique de l'Ouest. Tey jii ñu dem ba mu dee nii. Donc ñoo ngi ñaan président de la République mu réhabiliter port boobu noonu.
Fexe ba boole doomu Kaolack yépp ngir ku ne indi xelam ak xalaatam ci liy suqali dëkk bi. Li ni mel mooy sàkkuteefu président bu conseil départemental bu Kaolack.
Wàllu tàggat yaram, xam ngeen ni démb Sadio Mané dégg na daali ci àdduna bi yëpp, nekk nag ki nga xam si mooy ñaareelu footballkat bi dàq football ci àdduna bi, ki ko jiitu di Karim Benzema, nekk kon ab international français. Moom Sadio Mané nag fekk baax fii nii ci réewum Sénégal, lépp ci wàllu footballam itam mu daal di koy doore fii, waral ba ñi nga xam si ñoore formation yi fii nii ne dañ leen a war a gestuwaat bu baax a baax, jox leen gëdd, ndax nag ay footballkat yu xarañ la ñuy tàggat, ndax nag tey jii daanaka dégg nañ leen ci club yi gën a mag ci àdduna bi. Ku ci mel ni Sadio Mané nataal la ci Cheikh Sadibou Diarra.
Sadio Mané sigil na football bu Sénégal bi yëpp. Attaquant international bi am 30 at bi nga xam ne fii la juddoo, Ñu formé ko fii itam. Loolu war a dolli fit ak yaakaar bépp gone bu réew mi.
Fierté bu mag a mag a mag a mag le football sénégalais am à travers loolu mu nekk lu nga xam.
Valoriser li nga xam ne moom mooy seen ay salaire, parce que équipe nationale yi ñi ci nekk ñëpp tey seen compétition majeure ñooy ñoom ñëpp dañ ci qualifié.
Champion ci biir terrain yi, Sadio Mané ndaanaan la itam ci biti. Ay jëfam ci wàllum social wër na àdduna ba tax na ñu jox ko prix Socrates.
Loolu dafay firndeel également aussi que nit ki nekkul au-delà du footballeur, mais nit la, nit koo xam ne yaa may dëgg, xalaat nga ni am nga ay mbokk, am nga ay xarit, am nga ay am di jàmm yoo nga xam ne tey war nga leen dimbale, parce que tey daf ko commencé ci dëkkam.
Sadio Mané jël ay ballon d'or, jël coupe d'Afrique ak Ligue des champions ak yeneen. Loolu jox ko palmarès bu am solo. Su ci tegee jël coupe du monde, du desalati dara Sénégal.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, jërë ngeen jëf yéen tamit mbokk yi. Fii la ñuy yam ak yéen ci xibaar yi marax yi, yamoo itam ak li nu cërale woon ci waxtu jeex. Di jaajëfal bu baax a baax gaa yi fare woon ci réalisation bi ak ña nekkoon ca rédaction ba jàppale ma ci xibaar yi ba mu yemb. Ci kanam tuuti, fii ak 2 simili, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop mooy ñëw ci xibaar yi français yi. Lu mooy loolu, man maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.